Ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy maquillage yi. Mule mule yooyu daa ngi sàjj nag fulaale def lu leen saf. Oumy Ndoye ngi nii, macha Allah, mu nekk rédactrice su kër gi TMS TV. Kon nag Oumy Ndoye tam ñu fekk ko fi. Yaa ngi sàjj de di wàcc li nga xam ne mooy ziar bi en tant que tamit présidente organisation Moule Moule. Yaa ngi sàjj de pare.
Ah waa, tey dara du doy. Tey moom mule mule yi ñoo aye, dara du doy. Moo tax nu jël studio TMS tey rek soppali ko nag salon, war a defaru ba mu baax, dem jàkkaarloog sunu sëriñ incha Allah.
Macha Allah, waaye ki koy rëq ndax ba mu nooy, kii kan la? Ki daa mel ne taalibe la ci kër gi la bokk de, tur beeg sant bi.
Waaw, man may Astou Moule. Waaw, li yëpp tey sëñ. Waa, gis nga tey de maa mujjee jël kër gi def ko salon. Lépp rek Thierno Moule ko waral.
Waaw. Na ngeen préparé kii bi tey balaa yi génn te musóori jol jolaano benn ndekkee fi banaana.
Waaw, gis nga de, lépp rek sëñ bee ko waral.
Ma daal di ñëw fi ci Ndey Jóob borom Louga. Tey dafa mel ne salle bi mi ngi baax de, sàjjeeg fulaale. Ndey Jóob, ma gis nga def blanc bu baax, macha Allah, tubaarikàlla, daal di fël fulaale.
Lépp suñu sëriñ rek, bul jël daal yi. Lépp suñu sëñ bi rek. Macha Allah, waaw, def ba mu baax rek. Waaw, macha Allah, suñu sëriñ bi, waaw.
Ci laa ngi nii jinegul dëkkum borom Mbàkkee ngi noonu. Laala nag da xoolal, xam nga boo déggee ñu naan beauté naturelle, beauté naturelle la am, mi ngi nii, macha Allah, borom 3 kilo poudre yi bokku ci. Laala.
Naka mu?
Yaa ngi sàjj fulaale jimba.
Ah, ñëw rek ziyaare si suñ sëriñ, kontaan. Waaw.
Jóge ba Mbàkke.
Jóge Mbàkke
rek. Du ko ruq normalement. Ah, da ngeen di xaax. Ay dala Chérif. Macha Allah, Maman Ndéla. Macha Allah, mi ngi noonu Maman Ndéla.
Waaw.
Gis nga yow tamit tey ci ziar bi nga daal di jóge dëkk ba ginnaaw sa mariage bi nga demee def sa lune de miel ak
Lépp rek suñu sëriñ. Waaw, amuñu payam ndax dañu naroon a sànku. Mu ñëw defal ñu ba mu baax, kon nag bu xewlee dañu ñëw teew si. Mu doon suñu sëriñ, tuubal ñu, génn ci lëndëm, teg ñu fa leer. Di ko gërëm bu baax, di ko sant nag. Sow Poulo Diéry, aw ma sa fay. Yal na la suñu borom fayal boppam. Yal na la suñu borom téye téye ba sax dak laq la fi yàq yegul noonu ba xaar xaaddi. Sow Poulo Diéry, siyaar ñëpp nag, taalibe yëpp laay siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ak cameraman yi. Waaw.
Eh, macha Allah, fulaale jimbang seena lay doon, madame Coulibaly seena jinne. Seena, gis naa li nga sàcc. Waaw, mule mule lii lan la? Ku fi ñuulu da ngaa xees te ñëpp rafet.
Gis nga, xeeb ma li ma def de. Lépp dem jàkkaarloo suñu sëriñ rek nag. Macha Allah, mu kontaan.
Dëgg la. Ah, macha Allah. Ma daal di ñëw rek ci ki nga xam ne nag, macha Allah, mooy journaliste bi nag, la voix d'or laa ko tuddee. Macha Allah, mooy Anta. Yàggul ci kër gi waaye dafee marqué ay empreinte am. Anta ngi daal di sàjj fulaale jimbang. Waa Anta, lii lan la?
Kontaan.
Ci ziar bi ah.
Waaw, ziar bi, xam nga c'est une première. Mu war a daal di jàkkaarloog mule mule yi. Ah, foog ñu jéngu rek daal di jéem a defar, kontaan ci sëñ bi rek.
Nii daal nga sàjjee.
Waaw, lii tenue de travail la, simple ko rek di leen gunge.
Ëpp na normal la. Beneen mule mule ngi nii, tubaarikàlla, macha Allah. Man daal lu ma jaaxal ci mule mule, ku ci gën a sàjj, xale bu ci gën a taaru, ku ci gën a pop, oh, sama yaram neexul.
Waaw Ngoné, ni nga ko waxee rek, xam nga moom suñu sëriñ moom dafa bëgg lu baax, ndax dañ moom moo taxit luñ defar rek doyul. Macha Allah, dañuy fël-falaale rek, defar ba mu baax rek, ñoo jàkkaarloo suñu sëriñ rek. Waaw, mu ñaanal ñu rek.
Moo tax nga sàjj def say lunettes yu baax.
Gis nga loolu. Gis nga loolu.
Di sàjj loo sañse nii?
Waaw, xoolal ma lii rek, def sama benn robe.
Waaw.
Def sama bleu. Gis nga def sama daal rek mauve.
Def baal mauve.
Gis nga daal.
Mauve la ragaloo de.
Ragaluma. Seen taalibe Thierno Moule doo ragal.
Doo ragal dara.
Doo ragal.
Yee, doo ragal nix, comme ni mu ko waxee, taalibe Thierno Moule Sow du ragal nix. La ñuy sañse sàjj. Ma daal ñëw tamit commentaire ci sañse Oumy Ndoye bi. Oumy Ndoye, dama bëgg rek nga détaillé ma.
Baay ii, man damaa def sama mbubb rek. Damaa def sama mbubb rek.
Bleu kii nga def. Palmaan.
Palmaan. Waaw, moo daal di fas yéene jàkkaarloog sunu sëriñ rek. Fël fëlaa def sama kol bato sànni, ragaluma loolu.
No ëpp na, may ma wàcc. Tubaarikaala, jeeg jeeg jànk jeeg njagamaan ji. Damay ñëw fii nag ci xale yu góor yaa ngi nii, jantal mule mule yaa ngi nii, macha Allah, dañoo sàjj bu ndang def lu leen saf. Ma daal di commencé fii. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, tur beeg sant bi.
Maa lay fay, Abdou Diop la. Waaw.
Waaw, ñu gis sa tey ci ziar bi.
Waaw, gis nga sëñ bi, dañoo yàgg ak moom. Fu mu woote dañuy dem, moo ñu ko jaral, waaw.
Moo tey nga daal di wàcc daal ci Ñu def sàjj def bu ndang.
Wala waaw, loolu yàgg na. Maa la ko wax.
Dëgg la, mayoo ma laal fi Ablaye Diaw lay doon.
Soxna Ngoné, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Ablaye Diop, tey nag gis nañ la nga sàjj def ba mu baax yow ci ziar.
Waaw, gis nga ziar suñ sëriñ moo woote pour ñu ñëw ziar saa su ne. Ñu bokk ak tey waa Gambia, ñu ñëw pour accompagner leen pour ci ziar bi. Moo tax ñu ñëw pour teew fi. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, 4 fan a ngi nii damaa tëdd, xëyuma, defuma dara, barke alxuraanu karim. Suñu sëriñ moom bu wootee moom moo tax ma forcé, parce que sama waa kër sax néew ma leen fi laa jëm, dama leen ne Kaolack laa jëm ndax sëñ Thierno jaral na ma lu nekk nag, jaral na ma lu ne, jaral na ma lu ne, waaw, defal na ma lu ne. Waaye nag am na yoo xam ne moom boo koy wax sax gars yi duñu mën a gëm, waaye sama waa ji si kanam la ñuy xam kan kii mooy kan. Moom mooy jàmbaaru diina lislaam.
Mooy jàmbaaru lislaam.
Waaw, gis nga, waaw, moo ne rek mu simple nii rek pour ñëw pour li, waaw, simple, waaw, macha Allah.
Tur beeg sant bi beneen mule mule nii ñii ragaluñu de.
Man Saliou Bodian la. Waaw, ma ñëwoon pour ziar sama sëriñ. Waaw, ziar bi nga xamante ne dañ see ànd ak waa Gambie.
Waaw, commenter ma li nga sàcc.
Waaw, lii nag. Waaw, bees laa def, waaw. Def nii rek fas yéene ñëw pour jàkkaarloo sama sëriñ ziar ko. Waaw.
Non, Salif Rogo, ma daal di ñëw fii, du ma tudd turu kenn nag, ku nekk dama lay bàyyi na nga wax. Mule mule ngi nii.
Waaw, soxna Ngoné, ñu ngi lay nuyu. Kalidou Sokom la. Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu daal lay gis yow tam tey ci ziar bi, commenter ñu li nga sàjj ak li nga
Dëgg la, dëgg la. Ah, sëñ bi de moom wax dëgg Yàlla moom moo ko jar wax dëgg. Waaw, ñu ngi jóge ba Kaolack, wax dëgg Yàlla, ñëw ci ziar bi, ñëw ziare seet si ko, ñëw ziare ko bu baax a baax, di ko ndokkale wax dëgg. Parce que daaw tamit Yàlla defoon na tamit aussi ziar bi tamit ñëwoon nañ, ren tamit aussi ñu teewee ko. Waaw, amin waay, wallaay ndeysaan, moom kay Thierno moom macha Allah, ñu ngi kontaan ci moom. Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla moom comme moom daanaka moom sëñ bi moom si sanc rek lay dox moom, wax dëgg Yàlla, xam nga mooy loolu, jéem koo roy rek.
Ñu daal di ñëw ci commissaire. Commissaire ak sama xarit bi, kii laa doon ñaawul. Oh, sama xarit
Ngoné Dia, lakkal nga ma, lakkal nga ma.
Sama jënd bi kii la doon ñaawul.
Mënat yaa ngi fi de.
Non, am nga monet, am nga lépp.
Waaw, macha Allah. Waaw, gis nga ko de, waaw, soxna Ngoné, gis nga ko de, waaw, comme nañ ko daan defee rek. Waaw, ñëw rek feddaliwaat suñu kóllëre ak suñu sëriñ rek. Macha Allah, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñëw rek ànd ak mbokk taalibe mu lay rek, ñëw ziar suñu sëriñ. Waaw, sàkku ci moom ay ñaan te di ko ñaanal moom itam. Waaw, macha Allah, loolu daal lañ ñëwee ci bés bi.
Macha Allah.
Te di ko xeeb.
Kon bis bi rafet na. Ma daal di xuus rek, daal di ñaaj jàkkaarloog sama mbokk waa international yi, jàkkaarloog sama mbokku gambien yi. Macha Allah, ñu sàjju fulaale bu ndang. Ma ñëw nag ci tata bu jongo mi bii laay commencé. Waa tata la signal de Saint-Louis.
Gis nga yow, maa ngi nii, waaw.
Non, commenter ma li nga sañse rek laa bëgg. Sañse bi laa bëgg nga commenter ma.
Ñëw rek ziar sama, ñëw ziar sama sëriñ. Waaw, gis nga loolu laa def. Waaw, def tuuti affaire u signaar rek daal rek. Waaw. Jaa bi rek, macha Allah. Kese.
Macha Allah, beneen mule mule ngi nii.
Waaw, topp ginnaaw sa tata Binta rek, jóge Saint-Louis ànd ak moom. Waaw, Aïssatou Cissé, waaw, di ziar si.
Noo waajalee sëriñ bi?
Waaw, gis nga ko, waaw, mule mule moom xam nga du yomb. Suñu sëriñ a mel noonu, waaw, gis nga ko, mi ngi noonu. Fel falaale.
Macha Allah, mu daal di ñëwaat rek fii toujours ci waa Gambie.
Waaw.
Waa Gambie dama leen buga.
Ñoo la gën a bëgga. Ñoo la gën a bëgga.
Macha Allah, kon yéen a waaj jóge Gambia ba Sénégal daal di.
Waaw.
Kon tey du yomb ah.
Déedéet, tey du yomb.
Ngeen waajee bis bi?
Ah, bés bi daal préparé nañ ko torop torop. Xanaa di ko gërëm. Ah, lii moom xeeb rek. Xeeb rek.
Macha Allah, gis nga def moo bam. Ma daal di ñëwaat toujours waa Gambie ah.
Déedéet, bii waa Tëngéej la.
Waa Tëngéej, kon macha Allah.
Yàggalee na gis nag ci YouTube bi. Sopp la, sopp la. Ngoone, dama lay xool ak Masfous bi la sëriñ bi di faj. Dama naan est-ce que lii c'est man d'accord, maa ngi soog a gëm li nit ñi di kii. Mënuñu gëm, ma ne Ngoone mi tey moo nekk fii. Sëriñ Thierno tey jii lu ko waay mun a fay munoo koo fay la ca des. Man nag maa gis yàgg a bëgg. Tey ma yem ci pendant 3 jours, ma téléphoné secrétaire ndax mun naa ñëw. Ma déglu Alsini, ma déglu leen yéen ngeen ne ku ñëw. Ma ne dootuma tàggoo te saa yi damay ñëw. Te nag damay mule mule yi laay ñëw. Te nag Ndey Faatu si la nag damay bugg nag ci Ndey Faatu mule yi.
Ndey Faatu mule.
Jeex na ñiy mule nañ dem nag. Gis nga rek wallaay, parce que yéen ne siyaare nag di gis ci YouTube bëgg koo gis nag tey bët ak bët.
Ma daal di ñëwaat ci sama maman bu champ bi, macha Allah, def jaune bleu.
Xamee nga ma est-ce que xamee nga ma yow xam xam.
Baax a baax, chaque jour nga ñëw ñu ràcc fii waxtaan, nga ñëw jël si garab, tey da ngaa sàcc.
Waaw, mama Khadiba, mama Khadiba, mama Khadiba la, waaw. Dëgg la, waaw. Tey nag ñëw rek di ziar suñu sëriñ, kontaan ci bés bi lool. Vraiment lépp mot na, lépp neex na, président def na lépp, Alou Seynou, macha Allah, macha Allah, lépp mot na, lépp mot na, macha Allah, ñëpp lekk nañ ba suur, naan nañ ba suur. Léegi nag di xaar rek oto yi rek pour daal di dem ziar suñu sëriñ. Waaw, jeex na tàkk. Non, sañse bi dama simple nii rek, dama simple nii, dafa affaire mag rek, affaire mag rek, jeex na tàkk, jeex na tàkk, jeex na tàkk, waaw, mu nga.
Ba xam nga ne dama laa bëgg. Macha Allah. Lu da ngaa xees te ñëpp a rafet, waaye ci sama xarit bi laay commencé, yam sooda, damaa bëgg rek nga commenter ma li nga sol.
Ngoone déggal te kii moo ko amee, xam nga ki lee ko waral, Thierno rek a ko waral. Ay yow, ay yow.
Non, ragaloo de. Blanc nga def laal multicolore.
Waaw, gis nga ko. Jërëjëf, jërëjëf.
Naka waa Gambie?
Ñu ngi fa, defuñ dara.
Macha Allah, ma daal di ñëw tamit ci soxna si. Ziar naa la.
Ngoone, nakam na nga def?
Maa ngi man Ami Mané Johnson a ngi noonu, tubaarikàlla, borom woy wu rëy bi. Kii ba waa TMS demee foofu ca Gambia moo leen ruqal. Macha Allah, li ngeen xam ne moom mooy hôtel bu ne riis, tubaarikàlla, macha Allah, mi ngi taalibe Alaaji Thierno Moule Sow. Fu mu pikiroo sama waa ji mu naan fay doom. Ami Mané Johnson a ngi noonu. Ragaloo de.
Waaw, Ngoone, Ngoone, nuyu naa la bu baax a baax, di la bëggee.
Macha Allah.
Di nuyu suñu sëriñ bi, di ko jox wàccuwaayam. Nuyu association international bi nga xam ne Ousmane Samsi Samaro si moo ko jiite. Nuyu maamu bureau bi yëpp, soxna Fama Sow teewal leen fi nii ak Mohamed Ngom. Di nuyu ñëpp daal, ñoom Fa Bakary Gallo, ñoom tam représenté nañ bu Gambia bi. Man tam maa ngi fii tam représenté bu Gambia bi, ànd ak suma soxna si nii nga xam ne madame Sow jongama yam soda, di ànd ak suma cousin bi Julde ak suma sista bale Mariatu Gammo Mané ak Assane si la ñoo représenté bu Gambia bi fii nii.
Macha Allah, Ami Mané, yow tamit nga def daal di délégation bu am solo jógee Gambia, nga daal di bàyyi lépp. Kon bëgg naa xam bu baax sa relation ak Thierno Moule Sow, lu waral nga bàyyi sa liggéey lépp, nga def déplacement ak dérangement, daal di ñëw ci Gambia, nga coaché ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Thierno Moule Sow yu nekk Gambia. Kon ban yëg-yëg nga am ak lan moo waral déplacement bi ak sa diggante ak Thierno?
Ngoone, Thierno xëy na Yàlla mu ma boole ak moom, yàgg naa ko di ko kool, aw ma ko. Ba benn bés rek mooy last year, ma kool ko rek, Yàlla def ma am ko. So si laa ko wax suma bugga bugga si moom, dama ko dee seetaan, waaye kool naa ko benn yoon ma am ko, mu ne ma koolaat ma, mënatuma koo am. Foog naa kool naa ko about 20 times boobu, xëy na Yàlla dogal na ne duma ko am. Waaye bu ma ko amee, ma wax ko ne ko ma dama bëgg a bokk si association bi bu international bi, si la ma wax ne ok, dinaa ko jox Ousmane. Si saa si Ousmane dugal ma. So su ma bëgg a bëgg si moom daal dafay yàgg, dama ko dee seetaan, su ma ko seetaan dama yëg lu bari si suma yaram bi. Ku ma boole ak moom nag, YouTube bi xaw ma ko woon, ma dugg fa gis ko, suma cofeel daal nekk si suma diggante ak moom. Ba gis nga Yàlla def daal lu baree bari, jëflante naa ko ak moom, waaw.
Macha Allah, Ami Mané Johnson, macha Allah, gis ngeen ko noonu, mu daal di jógee ba Europe, macha Allah, daal di ñëw jiite délégation Gambia bi, macha Allah, ànd fee ki nga xam ne mooy Yam Sodo. Nee naa ko xàmmeew ma la, kon bi fee bi dalaa defal bagage de ak volcan bi. Yam sa jonga ma ba xam nga ne dama koo ragal. Macha Allah, Ami Mané, bëgg nga commentaire ma li nga sañse, mi ngi ni sàjj, xam nga tubaab bu ñuul simple, macha Allah, def mireem coupe carré bu ne baax, macha Allah, daa def noir, macha Allah, def multicolore. Kon soxna Ami Mané yaa ngi baax, macha Allah. Kon nag ñu ñëwaat rek, macha Allah, kii nag la ñu naan Fama Sow Moule, mi ngi noonu, tubaarikàlla, macha Allah, ñi ñoo nekk ci association Daaru Laay boobu nga xam ne moom mooy international Fama Sow Moule, xam ne ñoo fa nekk ak Ousmane Samsi sama rosi, ñoom tonton Sow, ñoom Gallo, Fa Bakary, ni ñu koy waxee ci saa su nekk, waa bureau bi ñëpp, macha Allah. Tey nag ñu am mbégte ak kontante bu baax a baax daal di lay gis fii tey, nga ñëw jógee depuis Paris la France, ñëw fekkee ziar bi nga xam ne moom la sa sëriñ def tey. Ban yëg-yëg nga am?
Ah, lu rëy la si man, ndaxte Thierno Moule Sow kenn du moom. Di ko sant, di ko gërëm, macha Allah, di sant Yàlla bu baax, sant yonante bi Seydina Muhammad salaam salaam, di sant sama sëriñ, ndaxte man sama maam yi ay sëriñ lañu, waa Sénégal la, macha Allah. Sama maam yi borom xam-xam lañu, Wante Yàlla daf ma boole ak Thierno Moule Sow. Dama gént yonant bi Seydina Muhammad salaam salaam moo ma boole ak sëriñ bi. Balaa ma koy gis, defal na mu lu bare, macha Allah, rawatina ba ma nekkee taalibe am, dugg si këram Daarullahi International, ma bokkee si, macha Allah, membre bureau bi. Di ko sant, di ko gërëm, macha Allah, ndaxte man daf ma jël fu sore. Sama wolof nag situl. Waaw, Halpulaar la, pël la, waaw.
Dëgg la, gis nañ tamit nga def nii ñetti mule.
Ah.
Xanaa bi moo dafa la mooy garantie.
Lii mani garantie bi fu nekk rek, macha Allah, Ngoone Dia.
Waaw, kon léegi yow la waa association internationale daal di lay yebal nga ñëw di représenter leen fii ci Sénégal ci li nga xam ne moom mooy ziar bu mag bi. Kon léegi yow, lan moo fi nekkoon sa rôle fii tey ci biir ziar bi?
Si ziar bi, ah, damay présenter suñu président Ousmane Samsi Samarousi ak membre bureau bi yëpp, macha Allah. Dama leen di présenter ak, macha Allah, mole mole yi. Su ma limee rek damay juum. International, macha Allah, ñu ngi fu nekk si Europe, macha Allah.
Dégg naa duwaa jaabi yi.
Ah, duwaaw jaabi kay dal na bu baax. Kenn du Thierno Moule Sow. Billaay, kenn du Thierno Moule Sow si ñaan yi, si yëpp, si liggéey, si yëpp, macha Allah. Thierno Moule Sow amul morom, billahi. Si liggéey, si yëpp, macha Allah. Lu suñu waxee ñetti Thierno Moule Sow balaa 24 heures, lépp yëpp mot, macha Allah. Lu ñu bëgg dañ koy am, macha Allah, si kattanu Yàlla, macha Allah. Kenn du moom, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñun nag amuñu fayam, macha Allah. Dañ koy bàyyi si Yàlla ak yonant bi. Ñu ngi suñu kanam, ñu ngi suñu gannaaw, macha Allah, di ñu protéger, protéger suñu doom yi, macha Allah. Lu ñu bëgg noonu la, macha Allah. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, amul morom, billahi.
Kon nag kenn du moom suñu sëriñ. Ba tax na mi ngi noonu, gis ngeen ñu nekk ay mule mule pire, ànd ceeg xalif général des jile mule mule, ànd ceeg Jàbba la tigresse de TMS. Dama koy ruq normalement, ànd ceeg taalibe yi. Tey moom day mel ne su ko nam koole ba ca Banjul ibi jee rek, macha Allah. Ma daa dellu si waat rek jàkkaarloo soxna si jongoma bi, macha Allah, di la nuyu, di la ziar. Yow tam ñu gis te ci ziar bi tey, mën nañu xam tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Safiyatu Julde Ba, Gambia.
Ah, waa Gambie dama leen bu baax. Ah, macha Allah. Si délégation Gambie nga bokk?
Waaw, ci laa bokk.
Yow da nga bokk ci taalibe Alaaji Thierno Moule?
Waaw, ci taalibe yi laa bokk. Suma tante bi moo ma dugal si association bi, Mariétou Mané.
Mariétou Mané.
Ak Ami Mané Johnson, ñoom ñëpp suma tante lañ, suma rakk yaay lañ.
Macha Allah.
Ma kontaan ci torop nag ci luñ ma dugal si association bi. Ñu gis si yokkute ak jëm kanam, macha Allah.
Ñàkk xam Thierno wóorul.
Waaw, ñàkk xam Thierno wóorul moom.
Ci naxa sa xanam.
Waaw, waaw, waaw. Wallaay.
Waa ji mooy wéeruwaay. Macha Allah, ma daal di ñëwaat rek nii. Macha Allah, fekkaat fi beneen soxna su jongoma. Macha Allah, soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur beeg sant bi, fan ngay woote?
Mariétou Mané laa tudd, maa ngi jógee Gambie.
Waaw.
Mariétou.
Yaa ngi jógee Gambie, ah?
Waaw.
Ñu gis la tey tamit ci délégation bu am solo bi, ñoom Fama Sow Moule, ñoom yam, macha Allah, soxna su jongoma si Ami Mané Johnson. Tey yow tam ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax, ndax man daaw laa fi ñëwoon, isi fi suma doom bu jigéen bu feebar. Waaye depuis ma fi jógee daal, sant naa Yàlla bu baax a baax. Lim doon def yëpp gisatuma ci dara, xanaa sant Yàlla, ñun ñëpp ñoo si kontaan. Soo Ami Mané Johnson mi de moo nekk tantaam, suma rakk la, ñoo bokk ndey baay.
Mooy xale bi fi ñëwoon.
Aha, waaw, moom Ami Mané mii moo yónnee xaalis bu ñu faj xale bi. Waaw, Yàlla dimbale Alhaji Thierno Moule be xale bi nga xam ne macha Allah liñ ci bëggoon am nañ ko. Soo ñu nit biñ ñibbee ñu seet ma ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, léegi moom liñ bëggoon Yàlla may nañu ko. Ah, ñu ne nañ try ñu seet ndax ñi feebar bari na, xale yi feebar bari na, seen jàng bi am na ñu bari seen jàng yaa ngi yaaxu. Soo ñu ne ñun tam nañ try, dañu def association ñu toppa comme ñi ñoom kii nii, ñoom Ousmane Samsi Samarousi. Loolu daal moo tax ñu ne ñu ñëw ñu wane suñ bugga bugga ci Thierno, du rafetlu liggéeyam, macha Allah. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, macha Allah, di ko ñaanal rek gudda fan. Kontaan nañ bu baax.
Yow tamit daal di ñëw itam nga def sa robe bu bleu bu baax, ragaloo de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daal di sàjj def sa
Kër Alhaji Thierno Moule, ku fi ñëw foog nga jéem a lii daal, ndax moom waaw, ah, macha Allah, loolu moom gis nañ ko ci moom.
Bu gën a lu rafet, macha Allah. Yeneen ñi ci seet, ñi ci toppa, yéen yëpp da ngeen rafet, macha Allah.
Macha Allah.
Kontaan nañ bu baax.
Ki may jàkkaarloon nag, kii nag mooy daaneel xale yi par lundi. Gillaay montage, montage sëy laa ko tuddee. Gillaay ak ni borom montage yu rafet yi, borom photo yu rafet yi. Gillaay, ziar naa la bu baax.
Delloo ziar Ngoné, ñu ngi leen nuyu di la ziar baax a baax, alhamdulilah. Waaw, mu jox président.
Nga daal di jógee rek ba Thiès.
Thiès, waaw.
Ñëw tey ci ziar, ban yëg-yëg nga am ak loo ñu mën a wax?
Waaw, maa
Gillaay, su doo wàññi tamit sa photo yi ngay monté.
Non, dama koy mujjee bàyyi sax, dama koy bàyyi benn yoon mu gën a gaaw.
Non, bul bàyyi, wàññi.
Ah waaw, d'accord, naa ko wàññi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, fekkee ziar bi fii, macha Allah, et puis fekk fi suñuy naataango yi international ak waa Gambie aussi, vraiment mu nekk mbégte bu rëy. Waaw, ndax suñu borom ñu fi soog a boole, dañu daan déggante rek, ñu bëree ma leen di dégg, mais tey la Yàlla def ñu gisee. Donc loolu aussi sant Yàlla la, sant Yàlla baax la, macha Allah. Waaw, yooyu dañu lay ñaanal bu baax a baax, parce que gis nañ ci liggéey bi vraiment, macha Allah daal. Waaw, affaire yi moom Thierno Moule moom, ku nekk ci ëttam rek, macha Allah, say mbir day jëm kanam, lépp day baax, macha Allah. Waaw, moom ci lu baax.
Macha Allah.